Sëñ bi daa tàmbalee muslu seytaan lim koy bari la tàmbalee lool, teg ci bismillaahi rahmaani rahiim, teg julli ci yonante bi, dellu yeesalaat nag waxanteeg boromam ne ko ci àqi si jëmm ju tedd ji, maa ngi ñaan nga dolli teraanga ak jàmm ak barke sunu sang bii di sunu kilifa bi nga xam ne moo waxoon ne fal yaqul xayran man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yaqul xayran jooje la sëñ bi wax. Yow itam nag ne nga wax yu ko ci alquran ne ko wafxalul xayra laxallakum tuflixoon. Bayit ya ngay bëgg a jàng ya ngay njëkk a jot sëñ bi da koo tënkee fal yaqul xayran, ba araf yooyu jeexee mu tekki nag wafxalul xayra. Mu ne nag Yàlla sa yonent bi nga xam ne moo ne woon fal yaqul xayran nga wax yu ko ci alquran wafxalul xayra, yonante boobu maa ngi ñaan nga saxoo ko dolli teraanga jàmm ak barke mook mboolem ñoñom ak ay saxaabaam, te may nu ci dara jaam musal sunuy wax ak sunuy jëf ak sunu lépp rek ci lépp lu dul yiw. May nu ci dara jaam sunuy wax mucc ci lépp lu dul yiw, sunuy jëf mucc ci lépp lu dul yiw, sunu lépp sax mucc ci lépp lu dul yiw. Amin ya rabbal alamin. Mu ne ku Yàlla baaxee sa mbégte nekk rek ci xam-xam bu am njariñ ak jëf ji yiw, ku Yàlla baaxee mbégte mépp mi ngi nekk rek ci xam lu baax ak def lu baax. Ku Yàlla may lool na ko wóor ne Yàlla da koy saxalal texe ak mbégte ak am la mu bëgg faaw faaw. Kon daal ku mbégteem ak sedd xolam nekk ci xam-xam bu am njariñ ak jëf ji yiw, na xam ne kon Yàlla baaxee na ko texe gu sax ak mbégte mu sax ak am la mu bëgg faaw faaw. Mu ne li ñuy wax am lépp loo doon mébét ak ngéejoo loolu daa jafe. Mu ne nag ka ko Yàlla may mooy ko boole yaar, xam xam gu am njariñ te di ko jëfe ngir Yàlla kese. Ku boole yooyu yaar daal, xam lu baax te di ko def ngir Yàlla, xam safaan ba di ko moytu ngir Yàlla, kooku la Yàlla may am lépp lu mu bëgg, jot ci lépp lu mu doon géejoo. Mu ne ka Yàlla may mu taqoo xam nga am njariñ ak jëf ji yiw moom, xam googee ak jëf ji yiw joojee fu mu toll moo koy womat rek jëme ko ci mucc ak texe, xam ne moom mu nga jëm rek ci mucc ak texe faaw faaw. Mu ne kon dénk naa la bala ngaa wax rek seet la ngay bëgg a wax, bu dee aw yiw nga wax ko, bu fekkee du aw yiw amul tuyaaba nga noppi. Del wax rek wax ju sell ju rafet mel ni wurus mbaa nga téye saw làmmiñ. Na nga moytu lool lool nag waxi caaxaan, loo nar a caaxaane bàyyi ko te wax lu am tuyaaba. Saw làmmiñ danga koy jéem a saxal ci wax lu am tuyaaba bala mu laa yóbbu ci wax lu amul tuyaaba, ni ki xeeti caaxaan rek. Mu ne dangay xam la baax te am njariñ nga jàpp ca bu baax te bañ a geesu nag safaan ba, mooy la amul njariñ mbaa lay lore. Mu ne it jaayal bidaa jële ko topp sunna, fexeel ba sax ci sunna si ngën ji mbindéef sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, tey moytu safaan ba moo di bidaa. Mu ne yow mi ne dama bëgg ngërëmul Yàlla ngërëmul yonante bi, dama bëgg am paju aajo faaw faaw, na la wóor ni loolu lépp yaa ngi koy amee ci taqoo jëfe sunna. Ngërëmul Yàlla ngërëmul yonante bi mi ngi nekk rek ci topp ndigal te toppee ko na ko yonante bi indee, bañ a laal bidaa, sax ci Yonante bi indi muy sunna su sell sell. Loolu ci ngay amee ngërëmul Yàlla ak ngërëmul yonante bi, ci ngay amee lépp loolu ngéejoo, ci ngay amee ngën ci pajug aajo. Mu ne lii ma la digal te mooy sax ci sunna dañ koo bàyyi, faaw rek mu indi ab coona, coona mënu caa ñàkk. Waaye nag bu la Yàlla fayee teral la, nga fàtte coono ba nga sonnoon. Da ngay fexe ba jëmale si lépp ci Yàlla, kon mu fay la ngën ci fay ba noppi. Loo bëggoon a barile te fekk nga néewle ko, mu may la ko may, mu jox la ko jox mu bare bari ba nga yéem. Kon daal boo dëgmalee sa boroom ak sa lépp bañ a bàyyi dara, Yàlla fay la ba noppi, loo bëgg rek mu jox la caa jox ba nga giijal. Mu ne boo bëggee lu baax da ngay ji lu baax, boo jiyee lu baax bay lu baax, lu baax rek ngay góob te mu bari lool, nga tonawu lool. Waaye del moytu nag safaan ba, lépp loo xam ne Yàlla bëgg ko mooy rek lu mu daganalut, moo xam da ko araam, moo xam da ko sib, bul ko jege. Boo jegee lu araam mbaa lu ñu sib, kon yaa ngay ji aw ay, te nag nit lu mu ji bay ko rek loolu lay góob. Mu ne ko sax ci yéene aw yiw di ko def boole ci te bàyyi, xamal ne Yàlla bind na sa texe muy texe gu sax a sax goo xam ne amut fu mu yem. Mu ne ku boole al iman ak yaari mbokkam te mooy al islaam ak al ihsaan, ku boole yett yii al iman, al islaam, al ihsaan, xamal ne am nga mucc te ëllëg. Mu ne boo fexee ba boole yett yii al iman, al islaam, al ihsaan, xamal ne kon am nga lépp luy ngëneel, xeeti ngëneel yi dara rëwu la ca, lépp luñ la ëmbal rek jox la. Ba li ngay jéem bañ jege ak mooy mukk mukk, te sax ci yett yi gëm, wéye ndigal te Yàlla rek tax. Yett yooyu daal nee na mooy yett yi ngay doxe jëm ci sa boroom. Kon nag doxal yett yi te bañ a jege ak mooy. Dafa fetliwaat li mu waxoon ne la doxal yett yi jëm ci sa boroom te bañ a taxaw, bañ a dàcc, te di ko ñaan nag mu nangul la. Saxal ci al iman, al islaam, al ihsaan, bañ a taxaw, bañ a tàyyeel, bañ a dàcc, te sàkku nag ci Yàlla mu nangul la sa lépp, nangul la say pas-pas, nangul la say wax, nangul la say jëf. Saxal ci tuub tuub gu sell, dellu ci sa boroom, tuubal ko ci biir ak biti. Boo ko defee Yàlla sellal sa lépp, day sellal sa jëmm, sellal say barab, moo xam foo romb rek di wéy la, moo xam foo toog sax fa la. Kon tuub day tax nga sell, sa lépp sell ba ci say barab sax, moo xam fooy jaar di jàll la, moo xam fooy toog ak sax la, lépp rek Yàlla da koy sellal ndax tuub ga nga tuub tuub gu sell. Mu ne jëf ji gën ci jëf yi mooy loo seet ba muy sunna, maanaam li yonante bi santaane nga ko def nag te sax ca bañ a bàyyi. Ndax looy def tey ëllëg nga bàyyi, xëy na nga yeex a gis njariñ la, waaye nag jëf joo xam ne ju baax la, lu mu néew néew nga saxoo ko moom, da ngay daal gis rek njariñ la. Te mu ne kat del seet bu baax la ngay def ndax dëppoo naag sunna am déet, ndax lépp loo xam ne dafa jiyoog sunna Yàlla du ko nangu. Balaa Yàlla nangu dara rek dana ca seet yaar, seet ne jaam bi li mu def dëppoo naag li ngën ji mbindeef andi, muy benn, seet tam xam Ndax jëmmam rek a tax moom Yàlla, bu fekkee jëmmam rek a tax te mu dëppoo sunna nag, loolaay tax mu nangu jëf jooju. Mu ne boo bëggee Yàlla gërëm la, danga koy sàkkoo ci topp sunna rek. La Yàlla seet ba yónni ko yonante mu jottali ko, loolaay sunna. Boo bëggee nag ngërëmul Yàlla, na nga jàpp ca loolee bu baax. Kon da ngay jaay biddaa jënde ko sunna, mooy da ngay bàyyi biddaa faaw, taqoo sunna faaw faaw, daal di am ngërëmal Yàlla. Xam nga sëñ bi dafa tënki woon bayit yi hadiisu alquran, fal yaqul xayran joojee di hadiis ak wafxalul xayra, moom la tënki bayit yi. Mu ne bayit yi nag Yàlla daa wisaare barkey seeni cosaan ci seen kaw, maanaam Yàlla daa jël barkey alquran hadiis wisaare ko ci kaw bayit yi, nga xam ne bayit yi li ëmb ci xeeti mbóot ak xeeti leer ak xeeti njariñ ak xeeti yii àdduna ak alaxira mënu fa woon ëpp, mënu fa woon ëpp. Yàlla nag mooy tawfiqal ku ko soob, dëppale ko jub, te ci moom rek la ñuy yaakaar ngërëmam ak tuyaabaam.